Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina astafa. Mbokk yi ñuy déglu, gannaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala te julli ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla nañu boole jéggal, yàlla na Yàlla nangu sunuy koor, nangu sunuy jaamu Yàlla te jéggal ñu sunuy bàkkaar ak sunuy rëcc rëcc ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, bi ñuy yëkkati jotaay bi ci bi paase, ñi ngi taxawee woon ci suuratul A'la, ci fi Yàlla di waxee ni bu yomal qiyaamee jullit yi danañ leen préparel ay lal yu kawe, wa sururim marfua, muy ay lal yoo xam ni lal yu kawe la, bu ëllëgee Yàlla jagleel ko ña nga xam ni ñoom ñooy jullitu Yàlla yi subhanahu wa taala, mooy ña toppoon Yàlla. Moom lay wax di Yàlla naan fiiha sururum marfua. Lal yooyu nag ña ko jagoo mooy ña nga xam ni ñoo suufeeloon seen bopp ci àdduna, wàcce seen bopp ngir Yàlla rek subhanahu wa taala tax. Ndax comme ni ko Yàlla, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis ne man tawaadaa lillahi rafaahu llah, nee na képp koo xam ni toroxlu nga, wàccee sa bopp ngir Yàlla subhanahu wa taala, nee na Yàlla la yëkkatil boppam ba nga tiim ñépp. Kon lal yooyu ña ko jagoo mooy ña nga xam ni ñoom ñooy jullitu Yàlla yi, muy ay lal yu kawe kawe. Ñu war a tàmbale incha allahu ci fi Yàlla di waxee ni wa akwaabum mawdu'a wa namaariqu masfuufa wa zarabiyu mabthuutha. Ko defee foofu la ñuy tàmbale incha allah, ñaan Yàlla mu may ñu kattan ba ñu mën koo leeral, fet ci làmmiñ bi ba mu leer, ba ñu mën koo comprendre incha allahu rabbi. Mbokk yi, sunu borom subhanahu wa taala nee na bokk na ci li ñu prépareel jullit ñi, te mooy ñi nga xam ne ñoo toppoon Yàlla ci àdduna. Yàlla nee na bokk na ci lañ leen prépareel wa akwaabun, ak ay kopp yoo xam ne ca biir aljanna, mawdu'a, dañ leen a teg rangé leen ci bëtu ndox ya. Ndax ndox ya nee naa la du ndoxu kase, waaye bëri na ay géej yu fay ballee ci biir àjjana. Am na ay géeju lem, am na ay géeju meew, am na ay géeju soow, am na itam ay géeju ndox. Yàlla subhaanahu wa taala nee na nag géej yooyu yëpp benn bu ci dem rek di nga fekk ay kopp yoo xam ne, ay kaas yoo xam ni dañ leen a teg ca buntu ndox ya ngir jullitu Yàlla yi. Nga xam ne boo ñëwee doo def benn effort, da ngay fekk kaas ya fees dell, nga ñëw rek naan la ngay naan. Am na ci beneen aaya bu mu ko wax ni wa ka'san dihaaqan, ak ay kaas yu fees yoo xam ni ñañ ko jagleel mooy waa aljanna. Kon Yàlla subhaanahu wa taala nee na bokk na ci lañ leen jagleel wa akwaabun, ak ay kopp ak ay kaas yoo xam ni mawduatun, dañ koo teg ca buntu ndox ya ngir préparé ña nga xam ne ñoo war a naan ca ndox yooyu le. Yàlla nee na wa namaariqu, jag nañ leen aussi ay njegenaay yoo xam ne masfuufatun, dañ leen a rangele. Waaw, namaariqu masfuufatun, ak ay njegenaay yoo xam ni dañ leen a rangé, teg leen ba mu rafet. Boo ko séenee rek da ngay am envie tëdd ca, da ngay am envie nelaw ca. Wa zarabiyu, ak ay moquette. Zarabiyu pluriel la, singulier bi mooy zariba. Zariba moom mooy moquette. Nee na jagle lañ leen ay moquette yu nooy yoo xam ni mabsuutatun, nee na dañ koo tàllal ca këri aljanna ya, tàllal ko ca yoonu aljanna ya. Booy dox doo sentir lu dul nooy nooy kase. Waaw, doo dox ci lu wow, doo dox ci lu ñagas, ci lu nooy ngay dox. Te mooy ay moquette yoo xam ni dañ leen koo lal ci biir àdduna, ci biir àjjana, muy ay moquette yoo xam ni fa tabarakallahu qualité bu raar la yor, qualité boo xam ni Yàlla rek ko am subhanahu wa taala. Te lii lépp Yàlla subhanahu wa taala nee na ñama ko jagleel mooy ña nga xam ni ñoo ma topp, xam sama gëdd fii ci àdduna, bu yomal xiyaamee ñoom laa tëralee lii. Gannaaw loolu nag sunu borom subhanahu wa taala mu ñëw ci jox ñu tegtal yi nga xam ni moom mooy wane ni Moom kenn la subhaanahu wa taala, moom rek am kàttan, moom rek a fi nekk, moom rek moo bind loo xam ni keneen mënul bind lu mel noonu le. Mu ne afala yanduruuna ilal ibili kayfa xuliqat. Mu ne yonent bi afala yanzuruuna, xanaa sa gaa yi duñu xool xooluk settantal, ndax xool ñaar la, am na xool pour xool rek, waaye am na xool pour settantal. Mooy xool goo xam ni dafay ànd ak nga jàngat la ngay xool, fexe ba génne ca loo xam ni ku xoolul xool ba ngay xool mënu ko caa génne. Moo tax yonent Yàlla subhaanahu wa taala ne yonent bi xanaa sa gaa yi duñu xool xooluk settantal, duñu xool xooluk waaru, ilal ibili ci gëléem, kayfa xulixat, nan lañ ko bindee, kawtéef la ko Yàlla bindee. Waaw, nan la Yàlla bindee gëléem muy chameau, mbindeefu Yàlla bu yéemu boobu nga xam ni fa tabarakallahu Yàlla na mu ko bindee amul beneen mbindeef bu mu ko bindee, ndax bind na ko ci jëmm ja, bind na ko ca doole ja, mu am doole joo xam ni kenn amu ko, waaye mu toll jëmm joo xam ni benn mbindeef tollul ni moom. Donc Yàlla subhaanahu wa taala li tax mu ñuy wax pour ñu xool gëléem ak mbindeef ma nga xam ni mooy gëléem, na ko Yàlla bindee ak la mu dëxëñ ca biir ak la mu nangoo muñ ak la mu nangoo àttan, amul beneen mbindeef boo xam ni ci mbindeef Yàlla yi àttan nga lu mel noonu la. Ndax mbokk yi, gëléem naar yi ñoo ko gën a xam, parce que ci ñoom la ëppee, te ñoom ñi nga xam ni ñoo yàgg di nekk ak moom ñoo gën a xam secret nga xam ne moom la Yàlla dëxëñ ci mbindeef moomu le. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala santal leen pour ñu jàngat mbindeef moomu lan la Yàlla dëxëñ ci moom ci ay kéemaan. Mbokk yi, gëléem bokk na ci rabu àll yi nga xam ni, wala bokk na ci mbindeefu Yàlla yi nga xam ni subhaanahu wa taala ni ñu mënee muñ xiif amul beneen mbindeef bu ko mënee muñ xiif ak mar. Ndax gëléem bu xasee ba naan ndox ma nga xam ni moom la naan, am na fu mu koy réserver ci biiram foo xam ni tey jii boo ko rayoon sax ndox moomu mën nga ko génnee yow ci doomu aadama bi nga utiliser waat ko, te day nekk ndox mu set, ndox mu sell. Gis nga keroog ba nga xamee ni Xaalid ibnul Walid radiyallahu anhu ma ngeeg soldaaru jullit yi ca Irak di xeex, Aboubacar yónnee ko lettre ne ko dama bëgg nga bàyyi Irak, bàyyi fa Almusanna Ibnu Harisata Shaybani, nga toxu dem Sham fekk fa Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah ngir nga seconde ko, ngir nga dimbali ko ci xeex bi ñuy xeex ak romains yi. Gis nga keroog Xaalid ibnul Walid bi muy déplacé wook soldaar yi ci distance bi nga xam ni xaw naa gudd lool, waaye ci yoon woo xam ni raglu na. Keroog nan la ñu def? Dañoo jël giléem yi nga xam ne ñoo gën a rëy ci seen giléem ya, jox leen ay ndox ñu naan ba seen biir yi fees. Nee na ñu daal di jël yoon wa nag. Ba ñu demee ba nga xamee ni seen ndox wa ñu yóbbu woon jeex na, lépp jeex na, gëléem yi nga xam ne ñoom la ñu joxoon ñu naan, gëléem yooyu la ñu rey. Bañ leen reyee, ñu génnee ndox ma nga xam ni moom la ñu leen joxoon ñu naan ko, réservé ko ci seen biir ba, ñu dollee ko ci seen solaat ci seen gafaka ya, naan ca, jàpp ca, lekk ca yàpp wa, doog a continuer seen yoon. Loolu mooy li nga xam ne moo muccal soldaar sa ci yoon wu metti woowu nga xam ni ku fa mës a jaar boo moytuwul dee nga wala leneen fekk la ca. Loolu Yàlla def na ko ci giléem. Waaye giléem ak rëyaay boobu li muy rëy rëy rëy, Yàlla subhaanahu wa taala def na ci doomu aadama loo xam ni lu tuuti rek mooy ñëw wommat gëléem googu, def loo ko lu ko neex, jaarloo ko fu ko neex. Waaw, donc loolu kéemaan la goo xam ni Yàlla subhaanahu wa taala nee na bu ngeen ko settantalee ci gëléem da ngeen xam ni mbindeef moomu kenn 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 mënul bind lu mel noonu ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla nee na gannaaw bi ngeen xoolee loolu ba pare, ba bi ngeen xoolee gëléem ba gis ci kéemaan yama ca def man Yàlla subhaanahu wa taala, xool leen ila samaa'i, ci asamaan sii leen tiim, kayfa rufiat, nu ko Yàlla yëkkatee ci seen kaw, amul benn jiin bu ko téye, amul bant, amul fenn fooy xool ne fii asamaan si fii lañ ko takk wala fii lañ ko yeew wala fii lañ ko lonk. Yàlla nee na loolu rek kéemaan la goo xam ne bu ngeen ko settantaloon di ngeen xam ni man Yàlla subhaanahu wa taala rek maa mën, man rek a fi nekk.
Wa ila samaa'i, xool leen ci kaw asamaan sii leen tiim, kayfa rufiat, nan laa ko yëkkatee ba mu tiim seen bopp ya te du mës a daanu ci seen kaw lu dul mu neex Yàlla subhaanahu wa taala. Wa ilal jibaali, xool leen ci montagne yi, xooluk jàngat, xooluk seetlu, xooluk waaru, kayfa nusibat, nan la ko Yàlla sampee ci kaw suuf si ak seen ngandaay ak seen rëyaay, nan la Yàlla def ba samp montagne yooyu ci kaw suuf si. Ndax nee nañ ba Yàlla bindee suuf si da koo teg ci kaw ndox, ba mu ko tegee ca ndox ma suuf si di baaje, mënul toog benn place. Léegi nag ci la Yàlla jël montagne yi samp ko ci côté suuf si ngir mu dëgëral suuf, ngir suuf mën a bana baja baajeeti ci kaw ndox moomu le. Waaw, ma njortu ne nag xëy na bu àdduna doon tukki, Yàlla day jékki-jékki rek teggi montagne yooyu, bu ko defee suuf si daal di sërëx ca biir ndox ma, ñëpp lab. Waaw, mën naa demee noonu. Waaw, mën naa demee noonu. Yàlla bu mu ñu fi fekk nag. Waaw, Yàlla nañu dund lu yàgg nag, waaye loolu moom Yàlla bu mu ci fekk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na nag xool leen ilal jibaali, ci montagne yi, kayfa nusibat, nan lañ ko sampee ci kaw suuf ak rëyaay ba nga xam ni samp na taxaw, du daanu, du yëngatu. Wa ilal ardi, xool leen ba tey ci kaw suuf, xool leen suuf si ngeen taxaw, xool leen suuf si ngeen dëkk, kayfa sutixat, nan lañ ko tàllalee ba nga xam ni mën ngeen cee dëkk, tabax ca, doxi ci seeni soxla, wut ci ay matériel, def ci lu nekk, te suuf si du màbb, suuf si du xar, du yëngatu. Waaw, nee na loolu lépp nekk man Yàlla subhaanahu wa taala man maa ko def. Kon xool leen bindeef yooyu, mbindeefuk seetlu, ngeen mën cee xamee seen borom, ngeen mën cee ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax borom xam-xam dañ naan suuf si dafa mel ni bal, wala boog mu xaw a mel ni bal, xëy na xaw naa ovale. Waaw, maanaam buñ koy misaal dañ naan xëy na nen la gën a jege, forme nen moom la gën a yor. Waaye doomu aadama bi xam-xamam moo ko yóbbu ca loolu, waaye du bëtam. Ndax booy xool da nga naan suuf si moom dafa tàllalu rek cat cat ba cat. Waaw, dafa tàllalu cat ba cat, ndax loolu ngay gis. Waaye ci mbindeefu Yàlla subhaanahu wa taala ak xereñ gu doomu gu Yàlla def ci doomu aadama, moo tax doomu aadama dem ba trouvé ni suuf si ndekete yoo tàllaluwul rek noonu, waaye dafa mel ni forme bal la yor. Waaw, ndax ka ko njëkk a wax, nee nañ ku ko njëkkoon wax ci jamono, nee na kooku dañ koo rey. Waaw, ndax dañ ne ko li ngay wax amut, dañ koo rey. Waaye bi ñu demee nag ba xam-xam avancé rek, ci la ñu doog a découvrir ne ndekete yoo kooku kat la mu leen doon wax dëgg la. Waaw, moo tax Yàlla ne wa ilal ardi, xanaa xoolu leen ci kaw suuf, xanaa xoolu leen suuf, kayfa sutixat, nan la ko Yàlla tàllalee ba ngeen mën cee dëkk. Waaw, gis nga yii yëpp nag li tax mu sañtal ko arab yi, parce que arab yi ñoom ñoo dëkkoon ak yooyu, ñoo dëkkoon gëléem, ñoo dëkkoon ak gëléem, ndax ñoo yoroon gëléem daan ko utiliser, daan ci tukki, di ci def ay kilomètres kilomètres, di ci dem ay dëkk ak dëkk. Waaw, kon ñooñu ba leen waxee seetlu leen gëléem, ñoom dinañu war a mën a seetlu loolu. Ndax am na ci beneen saar bu muy wax ni wa taxmilu athqaalakum ila baladin lam takunu baalighihi illa bi shiqqil anfus. Nee na gëléem yooyu da ngeen di jël seeni marchandise yàpp ci seen kaw, ñu ànd ak yéen di dox ay kilomètres kilomètres yoo xam ni tey jii bu fekkoon yéen a bëgg yenu bagage yooyu ànd ak moom, boo moytuwul du ngeen yegg, ndax faatu dana leen dab ci yoon bi. Waaye gëléem googu ngeen sëf ko, mu ànd ak yéen, ànd ak muñ ga, ànd ak marga, waaye mu ànd ak yéen ba fa ngeen bëgg ngeen wàccee ko fa, wommat ko ci façon boo xam ni tabaarakallaahu beneen mbindeef bu am xel bu toll ni moom doon na ko woon mën a wommat comme noonu le. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ne yooyu ma leen jox de, bu ngeen ko seetloo seetlu jàngat, di ngeen ci xamee man Yàlla subhaanahu wa taala ne kenn la, waaye man rek maa am kàttan subhaanahu wa taala. Yàlla ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw lii lépp nekk, fa dakkir, na nga waare, na nga fàttali. Innama yow kat anta, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mudakkirun, aji fàttalikat rek nga. Waaw, fàttalil, fàttalee la war, ndax yow kat li ma la sas mooy ngay fàttali, li ma la sas mooy ngay waare, kon waareel. Leneen lu dul lool nag sa yoon newu ca. Lasta alayhim, nekkoo ca ñoom, maanaam ca yéefar ya wala ña nga xam ne ñoom ngay waxal wala ñoom ngay waare, bi mu saytirin, ci ñoo xam ne yaa leen yilif.
Waaw, yow maanaam yilifoo leen, ña ngay waare yilifoo leen, munoo leen forcer, munoo leen jaarloo yoon woo xam ne moom nga bëgg, te man Yàlla subhanahu wa taala ànduma ci. Waaw, kon li la war mooy waare. Yow miy waare, waareel rek, waaye jubal ga nag Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko méngoo. Waaw, comme ni ko Yàlla waxee keroog ba nga xamee ni yonent bi maanaam jéem na pour waxloo baayam bu ndaw ba di Abu Talib, waxloo ko baatu seede yi ca keroog ba nga xamee ne mi ngi tëdd ca laluk faatu. Waaw, wax ba sonn, baay jenne ko mënumaa wax ndax Quraysh a ngi nii toog, te bu ma waxee dañ naan damaa saalit, damaa dem ba sama mujjantalu dund ma wax ma wax la nga xam ne waxuma ko woon ca ba may am kàttan. Yàlla ne ko nag innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Yow du Muhammad, du yow yaay jubal ku la soob, waaye man Yàlla man maay jubal ku ma soob. Ku ma soob naal ne di nga wax baatu seede yi da nga ko wax, waaye ku ma soobul ni doo ca jaar nekk, man Yàlla subhanahu wa taala mënoo fexe bu mu jaar ci. Kon lasta alayhim bi musaytin, yilifoo leen, yoroo seen kilifteef, yoroo seen kàddu, yow du ko doo ku leen di forcer. Waaw, bu leen forcer, wooteel rek, fàttalil rek, waareel rek moo la war, waaye jubal ga nekk moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko jagoo. Waaw, mu ni illa man tawalla, ndare koo xam ne nekk wane na ginnaaw, wa kafara te weddi. Boo waaree la ngay waare ba pare, képp koo xam ne dugg na ci maanaam tuub na nangu la ngay wax fa xayrun, waaye képp koo xam ne nag tawalla wane na ginnaaw, dëddu na, wa kafara te weddi la nga xam ne moom nga wax te Yàlla wax loola ko, nee na ñooñu dafa yuazibuhu, dana ko mbugal allahu Yàlla al adab al akbar, mbugal ma nga xam ne mooy aji màgg ja. Waaw, mbugal bu mag ba bi gën a mag, ndax boo xoolee mbugalum àdduna am na, waaye mbugalum àdduna nag mooy al azabul asgar, mooy mbugal mi gën a ndaw. Moo xam dañ laa tëj kaso, moo xam dañ laa maral, moo xam dañ laa xiifal, moo xam dañ laa rey, moo xam dañ laa jàppe prisonnier, ak lu ñu mën ci def rek ci àdduna fii, loolu mbugal mu ndaw la. Waaye mbugal mu mag ma nekk ma nga ca yowmal qiyaam, te mooy dugal la safara naari jahannam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nee na nag kooku nga xam ni moom moo weddi, wane ginnaaw, bañ a faale li nga koy wax yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa yuazibuhu, dana ko mbugal allahu Yàlla al adab al akbar, mbugal ma nga xam ni mooy aji màgg ja. Sunu borom subhanahu wa taala ne inna ilayna iyaabahum thumma inna alayna xisaabahum. Yàlla nee na inna ilayna, nee na ci ñun kostu rek de, ci ñun kase, iyaabahum la seen dellu si. Nee na ci ñun kase la ñuy dellu si, mënuñoo dellu feneen fudul ci ñun. Wiiri wiiri jaari ndaari. Waaw, nee na nit ak lu mu mënti def ak jaar-jaar bu mu mënti am, man Yàlla subhanahu wa taala am na fu ma koy xaar foo xam ni force dana ñëw, te mooy dellu si ci man. Inna ilayna iyaabahum, iyaabahum ay rujuahum. Yàlla nee na ñoom de mënuñoo dellu fenn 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 lu dul ci man subhanahu wa taala. Kon sàcc bu dul rëcc jarul di yàq nelaw. Moo tax maa ngi leen di xaar rek, bu ñu deewee ci man rek la ñu mën a dellu si. Summa inna alayna, nee na bu fekkee dellu si nañ ci man nag, man kase ma méngoo xisaabahum, réglé leen, mooy xool seen jëf ya ñu jëf, la ca baax ma fay leen ca tuyaaba, la ca bon ma xool nu may def ak ñoom subhanahu wa taala. Donc kon mbokk yi, nañu xam ni ak doomu aadama bi lu mu fi yàgg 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 dana mës a dee. Dee googu nekk tekkiwul ni boo deewee da ngay dugg ci bàmmeel rek mbir ya jeex na, waaye déedéet, am na beneen bés boo xam ni dana am, te mooy bisug dekki. Yàlla subhanahu wa taala nee na ci man la ngeen di ñëw nekk. Waaw, summa ilayna tuhsharun, ci man lañ leen di fangaañ, dajale leen ci sama kanam. Waaye bu ko defee nag ma daat leen di atte, régler seeni mbir, régler seeni dossier. Képp koo xam ni jëf nga lu baax, man Yàlla subhanahu wa taala ma fay la lu baax, waaye képp koo xam ni jëf nga lu bon, yow yaa moom sa lu bon, ndax man Yàlla subhanahu wa taala awma lu bon. Kon mbokk yi, bu ko defee foofu la aaya bi, foofu la saar bi daano. Ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.